Ngi waxaat ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Xaadimu Rasuul mu yàgg fi lool ci wér. Waaye tey bis bu metteeti la, bis la boo xam ni tamit liñ ci mën a jàpp mooy ab jullit la woon, liñ ci mën a jàpp mooy taalibi Seexul Xadiim la woon, liñ ci mën a jàpp mooy diir ñu ngi ànd ci yëngatu yi ci àdduna ca jamonoy Abdoulaye Wade ba ci jamonoy Macky Sall yi, mboolem fonction bu mas a yor ci àddunaam, foo ko fekk fu nekk day wane ne taalibu Seexul Xadiim la. Ñun ñi nga xam ne dañoo sant Mbàkke di ànd ak ñoom ci yëngatu yi, fu mu mas a nekk ci àdduna ak garaat bu mas a nekk ci àdduna, boo ko fekkee dana jëkk wane ne taalibi Sëriñ Tuubaa la. Kon ñun liñ ko mën a seedeel ak taalibeem lu wér la, bokkut ci ñi nga xam ne xëy na taalibi biti la nii, waaye taalibi gu mu doon dund ci biir xolam la. Ba tax na ñu ngi koy ñaanal Seexul Xadim gàttanu ko, xare ko ci Yàlla, xare ko ci àjjana gën a kawe. Jàpp nañ ne moom ci jëmmi boppam di Alioune Badara Cissé ak taalibeem ak gëm Sëñ Tuubaam kenn waxatu ko, ndax ñëpp xam na ne ci jamono Hizbut Tarqiyyah ba ni taxaw di nekk ay étudiant fa la tàmbale woon. Kon mën na wax ne moom dafa dundoon ak nekk ci arme, ab buñ ko doon wooyee ab armée yoonu murit, di ko dund dundeen woo xam ne ci ak taalibe yemutoon ak kenn. Kon loolu lan mën a sedd ci moom. Mënuñoo wax ci moom lu dul ci wàllu taalibeem, mënuñoo wax ci lu dul gëm gi nga xam ne gëm na ko Seexul Xadiim. Kon foofu lañ ci yem, ndax seede soosu lan mënoon def ci Alioune Badara Cissé.